Président def na li ko war, nangu na ne dëkk bi ba léegi xaw na am yu ci taggatémbe. Xam na ne la question de l'emploi se pose encore davantage avec acuité. Immigration clandestine aussi tudd nañ ko. Wane na ne quand même ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi dugal xale yi ci loolu, te ane na ci ay mesures. Donc loolu am na solo mu rappeler ko, wane ne état nag noonu lay demee. Nekkul ne rek lépp moo fi nekk baax ñu war ko wax, mais am na léeg-léeg ay taggatémbe yoo xam ne am na te dañ ko war a nangu. Mais li ci gën a am solo aussi mooy ni mu waxee Covid bi, annoncé ci wàllu gestion infrastructure hospitalière, ci wàllu centre yi nga xam ne ñoom lañ def pour mën a def ay services de réanimation ak yu mel noonu.
1052 au
Yooyu yëpp, voilà, nekk ay yu am solo yoo xam ne ñëpp gis nañu Sénégal quand même yàgg nañu wax ne ñu ngi investir ci ay infrastructure, mais quand même gis nañu ne 2 at yi passé wala at bii ñu génn, nu ñu defee ay effort ci ay infrastructure hospitalière, ay hôpital yu mag ñu ngi ko fiy
Loolu sax day bokk ci enseignement yi nga xam te ni mën nañ koo tirer ci mbas bi di Covid 19, gën a ñoŋalaat suñuy jumtukaay jëm ci wàllum wér-gu-yaram. Mel na ni le président Macky Sall xaw tiré na ci ay leçons ci li mu waxee.
Bien sûr, excusez-moi, tiré na ci ay leçons bien sûr, mais yemul rek ci tirer leçon, daf ci def ay mesures yu am solo. Tey su ma la joxee exemple bu ndaw boo xam ne mën nañ ko citer, sànq wax na ko, muy centre de dialyse yi nga xam ne dinañ ci defaat 6 ci 2021. Ñu ngi rappelé ne 25 lañ ciy am à partir de 2021, alors que en 2012 nit ñi dañ koy fàtte, mais ñaar lañ ci amoon, ñaar dialyse, ak ñëpp xam nañ ne feebar rein nu mu def Sénégal, voilà. Mais ñu dem ba toll ci foo xam ne daanaka Sénégal fépp foo dem na nga fekk dialyse. Loolu ay effort la yoo xam ne président de la République def na ko. Donc lii rek day génne ne wane ne président de la République nekkul rek kenn koo xam ne dafay investir ci infrastructure, parce que dañ koy faral di wax, oui, c'est un président boo xam ne day jël affaire yi def ko ay télé yi et tout ça, mais mu ngi xool aussi ci wàllu njàng élèves yi, ci wàllu liggéey, wàllu infrastructure, yan jéego lañ ci war a def. Ci wàllu emploi aussi, je pense que rappelé na projet yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci année 2021.
Mel ni DER.
Mel ni DER nga xam ne am na benn projet.
100 000, 5 000, 105 000 jeunes.
Voilà, bu tudd Pavi, nga xam ne projet Pavi la boo xam ne am nañ ci yaakaar. Agropole yi aussi, ñëpp xam nañu ne quand même c'est des projets yu am solo. Mu cité ci aussi beneen projet boo xam ne nit ñi dañ ko war a xam, xam ne le plus grand projet d'infrastructure boo xam ne secteur privé moom moo ko financé. C'est vrai que muy port Ndayane, nga xam ne c'est un projet à haute intensité de main d'œuvre. Yaakaar naa port, ñëpp xam nañu ne bokk na ci bànqaas yi nga xam ne day gën a embaucher Sénégal.
Sur 1200 hectares.
Voilà, xam nga 1200 hectares soo ko xoolee quand même, yaakaar nañu ne mun na andi ay solutions yu bëri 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 ci wàllu emploi. Loolu nag day ñëw yokk ci président ñëw ci tey, muy gestion pétrolière yi nga xam ne peut-être ñu ngi koy yaakaar te président tey addu aussi. Mais loolu yëpp jàpp nañu ne su ñëwee contribuer wu consolider wu, gëm nañu ne wàllu xëyu ndaw yi dina am jéego yu am solo.